Firnde li mooy lan? Bu ma jugoon léegi dem aéroport, yor sama passeport, ñu visé ko, wala ma am passeport diplomatique, ma ànd ak kenn ci yéen, ngeen di bàkkoo Sëñ Baara mooy sama sëriñ. Comme xam naa ne ma ngay dem, moom naa ànd ak moom, par force danaa dugg avion. Te sa passeport visé wuñ ko, wala amoo passeport, amoo billet, ñu dem ba buntu aéroport, policiers yi xool, détecté, gis ne kayit yu légal laa yor man sëñ bi. Ñu ne la: "Ndongo li, ana sa passeport?" Nga ne ko: "Sëñ bi laa àndal." Ñu ne la: "Hey, ci biti, ci parking ya. Fii amul sëñ bi laa àndal, kayit yu wóor laa àndal moo fi tax a jàll." Yomal xiyaam it, ku yaakaar ni da nga yaakaar sëñ diw ak nu manti sant ak ku ko mën a jur, te lim lay digal defoo ko ndax topp sa nafsu. Jigéen, jabaru jàmbur nga defal koy bagage, xale bu jigéen nga defal bagage, bagage u jàmbur nga sàcc, pon nga tux, yamba nga tux, dorog nga trafiqué, xaalisu jàmbur nga sàcc, di naan sangara, di def lu bon. Boo waxee nga jël sant bi gën a garaaw nga waate kooku teg ne moom laa yaakaar, te kooku xamula, même bu la xamoon te defoo ci diine dara, sawara nga jëm. Yaa ayyuha allazina amanu laa tattabi'u xutuwaati saytaan wa man yattabi' xutuwaati saytaan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu shaka minkum min ba'di abadan walakin Allaha yushaki man yasha wa huwa samiul alim. Seereer nee na caaxaan faaxe, caaxaan faaxe de. To wiin wene an yooy xan nu nqon mbaas yo a laɓ ti bandange kene ndefan na. O kiin oxe ba o fay of sax a mbuganga ndoka ndeer of fo jaam wa Roog fo jeg o siriñ oxa fadna na Roog yangi den ñup, ndax naga layo a yomal xiyam bes oxe gara bu Roog a xotna a sirat a gacin na jahannam, malaka ke ngeenu, cine ke ngeenu, ke Roog a bindna fop a geenu, doom Adama ke ngeenu, mala ke fop Roog a wuuɗa den te suptu ngeñ. Roog a leya jegaami règlement de compte mi fo doom Adama ke bind'uma. Ndaa oxu refna yit kam xooykang no njiitof yawma unad'u kullu unasin bi imamihim. Ta xooy faal we Serigne Faal we, dukloor we na Cheikh Omar, seereer we ta lata Serigne Ismaïla fa Serigne Cheikh Ndigal: wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum fa yahdillahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al azizul hakim. Nous n'avons envoyé un message qu'avec la langue de son peuple afin de les éclairer. Allah égard qui il guide, qui il faut celui mais il est tout puissant, les sages. Yéen a ngi may bëgg a tàngal te dama bëgg a ñibbi, parce que ngonal lañ waxoon, waaye ngonal gaa ngi bëgg a soppeeku nag. Ah, loolu Yàlla defal la ko nga doon doomu séeréer. Séeréer bu am jom te xam dara day oyofal xolam te nangul Sëñ Ismaïla ak Sëñ Cheikh Ndigal ak Sëñ Baara mii ñu samp. Waaye li ngay bañ muy gën di dem ci kanam, di gën di baax, di gën di mag, di gën di sel, di gën di bëri, gaa yi di ko gën di gëm, ñooñu di gën di rafet, ngay gën di ñuul, di gën di ñaaw, di gën di ñàkk. Nga defe ni nit mën naa toog ci néeg di naan Baara faaxe buginum teg e tig refe tig yëg kin ma yëg. O yaal layana soɓ moƴa mos xa boto, moƴa mos pin, xa taalibe xe moƴa xamo ngim, xa soxna sa moƴa njonge. Wo mat o tefa moƴango yaf, a moƴango ñako teg fen, so ku ta yaafa moƴa xed rees, a moƴa yaafa moƴa mos o goor gi a moƴa xedum goor gi a moƴa.